Chaque jour ma wax fi ne Ousmane Sonko gënu fi kenn ndey, gënu fi kenn baay, gënuñu juddu, dàq ñu jàng, lu ñu jàng jàng ko, diplôme yu ñu yor yoru ko, ba ñuy tekki di tedd, tekkiwul teddul.
Doomi xaram bi laa bëgg tëkkal ndeyam Aïssatou Diop Fall.
Naby Vision.
Yaayam gënu sunu yaay, lu sunu yaay daj ba yorul ay doom yi saaga, yorul ay doom yi violent, yaayam daju ko. Ñu mel ne man, xam nga lan la ñu ëppalee? Njëkk ñoo judd, point. Lu ci des ñoo ko ëppale. Man ba may tekki tekkiwul, ba may laal ay millions moom.
Yow Aïssatou Diop Fall, yow du ma ne Sénégal àdduna ba mu daj yaa si gën a toj sa cottu ndey. Barki Serigne Bamba, nga taxaw fii di tëkkaleeg sa bopp ak Ousmane Sonko. Yow yaa dugg sa data yaay. Yow nga ne Sonko gënuñu yaay gënuñu papa, mais yaay Sonko moom lu bon bon indi na nit koo xam ne bu waxee àdduna déglu ko, bu soxlaa sénégalais sénégalais ñëw wuyu si ko, mu bëgg am fu mu jëmale Sénégal, mu bëgg yokkute Sénégal. Mais yow sa yaay lañuy lan la ñu indil? Sa yaay doom joo xam ne dañ koy juutal la ñu indil, ngay tëgg sa ndey di bëri bëri lu wax. Aïssatou Diop Fall, yow tekki woo saram ndeyam. Gisoo man mii di wax ak nii yow sax, yow mbojo mbojo Sonko gi rek, mbuucaa mbuuci Sonko gi sax naw wuñ la. Yow Ousmane Sonko bul yaakaar li ngay wax ni Ousmane Sonko mi ngi lay déglu de, wala Ousmane Sonko dégg na ko de. Ousmane Sonko taw amul sax sa jot. Barki Alxuraanu Karim, Ousmane Sonko amul sax sa jot. Ngay ñàpp sa ndey di bëri bëri wax yow Aïssatou Diop Fall, munoo sa cottu ndey jéem a xar ndey sa xol bi dugal si Ousmane Sonko. Gi nga loolu boo ko deful da ngay dox ba sa xol bi ndey funki katt ndeyam explosé nga dee. Ngay def ak sa lex yu ndey diis yi, ngay mel ni ndey mbaam xuux. Yow Aïssatou Diop Fall yaa gën a toj sa cottu ndey. Nga ne tamit Sonko ëpp la ay ëpp la diplôme. Waaw, Sonko ëpp la ay diplôme, ndax yow am nga diplôme mu kattante. Yow da ngaa kattante bañ jox la ndey ay diplôme mu kattante, ngay ibbi sa lëfal ndey di bëri bëri lu wax.
Naby Vision.
Doomu ndey bun bi nga doon, yow sa yaay sax juróowu la ndey ci dara bi, si bun bi lañ da la génnee, ngay ibbi sa lëfal ndey. Yow Aïssatou Diop Fall nga taxaw tamit naan Sonko ah yaa ko njëkk a téye, bu dee ay millions yaa ko njëkk a laal. Loolu dañ mën naa see d'accord, ndax yow déggoo lu ma la, ndax yow kattante rek ngay def, da ngay kattante, da ngay kattante ñu lay jox ay millions. Fii la barki de moo njaay la Farba Ngom jàpp di juutal sa ndey, te loolu weddi woo ko, da ngaa taxaw assumé ko. Kon yow déggoo la wax, boo ne ma am nga ay millions du ma ko weddi, ndax yow yaay caga caga gaay yi, yow yaay caga doomi xaraam yi, caga waa APR, yow yaay caga waa APR. Balaa ngay laal ay millions sa data bi tooy bay siit, bu sa data bi ndey tooyul ah doo am loo dundalee seen waa kër. Te Sonko moom déggoo lu ma wax, lu lew lay jox ay njabootam, lay jox ay parents. Te yow déggoo lu ma wax, buñ la kattul ba sa data bi di siit ah doo am loo dimbalee seen waa kër, ngay ñàpp sa ndey. Bul tëkkaleeg sa bopp Ousmane Sonko. Ousmane Sonko déglu wu la sax, xamul ni sax ba xam ku tudd Aïssatou Diop Fall am na, du la ndey déglu, talu la sax, mi ngi si leneen, ngay ñàpp sa ndey. Damaa bëgg nag xoolal gi nga boo bàyyiwul ndey sa jalousie bii nga nekkee, barki alxuraan da ngay jékki-jékki di dox ba sa xol bi ndey explosé nga dee. Barki Serigne Touba, bu boobaa da ngaa xaru, yaa ko teg sa bopp. Ndax sa jalousie bi fekk bàyyi woo ko, yow yaa gën a alku ndey Sénégal, yaa gën a tëj sa cottu ndey Sénégal. Moom déggoo lu ma la, ku bañ mu baax xama ne dugg nga sa biir lafal ndey de. Sénégal day baax bay ut ku ko baax la, ngay ñàpp sa ndey di bëri bëri yow Aïssatou Diop Fall. Nekkal ndey nit ngay kat sa data yaay duul waaw seytaane nga rek.
Dama seetaan benn extrait Aïssatou Diop Fall sànq, ay ree daf ma jàpp ko, dama ko seetaan muy wax ci mi ngi wax ba naan président Ousmane Sonko bis bu ma tëjee, naan bis bu ko président Ousmane Sonko tëjee, mel ni président Ousmane Sonko muy tëjaate. Ñu teg moom ak Abdou Diallo, ñu jàpp ñu topp ci Azoura Fall di wax ci Azoura.
Naby Vision.
Mais di sosal Azoura sos yoo xamante ne Azoura bu jëloon seen vidéo tey bi, seen live bu tey bu ko jëloon tey dem tegal ko ab avocat, ñoom ñaar mook avocat bi ñu toog waxtaan, mu déposer plainte ci la ñu wax sos yiñ ko sosal. Wax nañ ba wax ni Azoura am na ñoo xam te ne bu ñu bëggee jot ci Ousmane Sonko ci Azoura la ñuy jaar. Dem nañ ba wax ci ay oto, ma ne Azoura oto bi muy dawal ki naan 50 millions, ki naan lii la oto yi jar nangam nangam ay millions. Wax ay wax maanaam ni ñu gisee Azoura xam naa dañ ko teg benn genre baadoolo boo xamante ni dafa jékki-jékki gars yi falu instant muy nos bañ naan ay ubbi ay télé di wax ay affaire. Li yéeme ci ñoom mooy maanaam li ci gën a doyaat, ñoom dañu yaakaar ni Azoura jàngul, dañu yaakaar ni Azoura ci këru baadoolo la juddoo, ñoom dañu yaakaar ni ñoom ñoo gën nit ñi. Ñoom nag yaakaar nañ ni ñoom rek comme ni ñu daan def bu njëkk di dugg ci bureau ministre yi, di mën a am audience ak yenn ministre, di ànd ak yenn nit, yenn kilifa yi ci jamono fi Macky Sall di nekk. Ñoom defe na ni ñoom rek ñoo ko war a am. Buñ gisee booy yi nii di ànd ak ministre yi, seen xol yi dafay dagg, ndax xam ne ñoom loolu dakk na pour ñoom, c'est fini. Maanaam dund gi ñu doon dund jeex na, xam nañ ko. Te Aïssatou xam na li koy xaar, Aïssatou xam na li koy xaar, ndax xaalis bu dul jeex la ameel ak état bu Sénégal, xaalis bu dul jeex la ameel état bu Sénégal, ay prêt yu dul jeex la yor.
Te dina ko fay. Aïssatou Diop Fall toog na sosal Azoura ba xolam sedd, wax lu ko neex. Xam naa ni ñoom ils n'ont rien compris, ñoom ils n'ont rien compris. Mais man su ma doon Azoura Fall, vidéo bi dama koy jël dem ci maître Abdinar tegal ko ko, ñu xool ma topp leen, ndax fen ak sos yi nga xam ne sosal nañ ko ko. Mais ils xam comprendre luñ, xamuñu ñoom seen genre média yi nii xewi na, c'est fini.
Naby Vision.
Azoura dem na Ziguinchor, wax nañ ci, dem gisante ak étudiants yi, waxtaan ak ñoom. Man may rafetlu loolu Azoura wax def, parce que man am na ci loo xamante ni bi fa Azoura demee laa ko xam, parce que communication dafa soppeeku, nit ñi réseaux sociaux yi la ñuy topp, topp ñu leen. Mën nañ gis seen ay extrait nii rek. Azoura bi def live, des milliers de personnes ñoo koy seetaan, contrairement ak ñoom. Ñoom bu ñu amee 1000 personnes bari na. Azoura bu defee vidéo léegi sànni ko, man su ma defee vidéo léegi sànni ko, balaa ngoon mu àgg 100 000 vues. Ñoom seen site mënuñu ko am. Adduna dafa soppeeku. Ñun lañ gën a suivre ko ñoom seen page yooyu. Suñu page yi ñu moom moo gën a ëpp doole seen page yi. Am na vidéo bu ma def barki Demba Ndiaye, mi ngi ci plus de 1 million de vues. Donc ñoom nit ñi toppatuñ leen, nit ñi dégluwuñ leen. Trump boo gisee mu nekk président tey, réseaux sociaux yi ñoo ko def président. Adduna dafa soppeeku. Azoura dafay yëpp influence. Dem bi mu dem foofu, peut-être kilifa yi bi mu dem Ziguinchor, kilifa yi gis nañ loo xamante ni xëy na ñoom mun ñu fa teg seen tànk. Azoura fexe na ba loolu noonu kilifa yi jot nañ ci. Dem na filmer, expliquer étudiants yi, expliquer nit ñi dégg la fa xew. Am na loo xam ne ci moom lañ ko xamee. Loolu liggéey journaliste la woon, mais influenceur yi dañ koy def di dem sur place di ko wane, di wane loo xam yéen du ngeen ko wane, parce que seen poche moo leen tax a jóg. Lu ñu leen joxul, fu ngeen dem am na lu ngeen di xaar. Adduna bi da leen raw, lu bari da leen raw, lu baree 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 bari bari da leen raw. Loolu ngeen xam. Sos ak fen moo leen dese. Aïssatou Diop Fall fii la toog émission, mu ni daraan seetaan Moustapha Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu dem Assemblée nationale wax ba pare, nee na bu génnee mu woo ko téléphone ni ko toj nga fi. Nee na Moustapha Ba daal di kontaan ni ko jaaral bureau. Bu jaaree bureau toog waxtaan ak moom, chèque ni chèque baa ngi lay xaar, amoon nga fi chèque nangam ak si nangam. Mu mel ni kuy jëfur.
Naby Vision.
Aïssatou Diop Fall moo ko wax. Toog di def émission, Thérèse Faye woo ko bi nguur gi di soog a ñëw, mu mel ni dafa dofoon di wax rek. Mu ni Thérèse Faye, mu wax ni moom ci boppam Thérèse Faye wax ko moom wax Thérèse Faye ni FONGIP am na fa 100 millions yoo xamante ni lebal nañ ko ko, jox na ko, jox nañ ko ko, ak yeneen yoo xamante ni xaalis bu mu yoreel askanu Sénégal la. Xaalis boobu ñu ko doon jox, yi ñu waroon a jox jeunesse sénégalaise bi ñu liggéey, xaalis bi nga xamante ne ay FONGIP, ay DER la ñu waroon jox jeunesse sénégalaise bi ñu liggéey, ci lañ doon caxat caxatee ñoom seen biir. Instant mi ngi wax lu ko neex pour ku ko convoqué, mais kenn du la convoqué, dañ lay bàyyi foofu noonu. Lettre yi dina ñëw, nga dem fay askan wi xaalis boobu noonu, ñu jox ko jeunesse bi nga xam te dañ bëgg a liggéey, jeunesse bi nga xam ne pare nañ pour liggéey, dem liggéey ci. Li ngeen fi nekkoon c'est fini. Gis naa Abdou Karim Gueye barki dem moo Ndiaye mu naan lan, barki dem mu naan Aïssatou Diop Fall Ousmane Sonko da koo war a woo. Man dama yaakaar ni Karim dafa am problème quoi, dama yaakaar ni Karim dafa am problème, loolu laa yaakaar. Abdou Diallo toog, ay góor toog, jigéen di leen ruux, ñi wax waxi dof, ku ci gën a con sa morom. Te man li ma man des fois ay ree daf ma jàpp, dañ jàppee ñi ànd ak Ousmane Sonko ndeysaan ay xar ay dof. Gis naa sax ngeer barki dem mu koy wax quoi, ay xar ay dof. Ousmane Sonko dof àndut ak moom. Ousmane Sonko ñi gën a baax ci réew mi, gën a jub ci réew mi, gën a jàng ci réew mi, muy doomu daara yi, muy moodu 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 moodu, romb nañ fu ñu leen di naxee, romb nañ fu ñuy jaaree seen kaw bay wut ñu gën a yeewu ñoom la, ndax dañoo xam àdduna. Doomu daara yi kenn mun leen a nax, ndax yéen bu ngeen jàngee ba toog, ay doomu daara ñoo leen di embauché. Dëkk bi boo toogee xeeb ñi nga xam te dañoo jàng, des fois nga wax ko naan gars yi xamuñu dara. Azoura nga ni amul sax, boo demee amul sax entrée en sixième. Réew mi ñi nga xam te ni ñoo leen di embauché, yow Youssou Ndour mi la embauché woon, am njàngam soriwul. Réew mi ñu fi ëpp alal, ñu fi ëpp alal COP amuñu ko. Donc te Pastef nag lépp ci am.
Naby Vision.
Mais su ma doon Azoura, te dinaa ko woo seen émission tey bi, dama koy jël tegal ko avocat topp la ci yoon.